Xoolal Abu Lahab. Yenant bi sallallahu alayhi wa sallam wax ba noppi, mu jóg taxaw weddi yenant bi, teg ci ay baat yu ñaaw, daldi wëlbateku. Sang yu bari ci waa Quraysin am fitu ñoomet ànd ak Abu Lahab weddi yenant bi, fas yéene ka xeex. Waaye yenant bi sallallahu alayhi wa sallam sa yaram gu rafet ga, ndax addabani rabbi fa ahsana taadibi, ndeysaan tontante wot ak moom banaka mu dem. Waaye Abu Lahab yemul foofu. Mbooloo mu mës a ñëw Màkk di def seeni aj, dina fexe ba dem ca mbooloo ma, xamal leen ni kii du yenant, ndax Yàlla bu doon yónni yenant dina yónni ay maamam wala ay baayam wala mu yónni malaaka, waaye du ko fi fekk moom xale mu naan da koy yónni. Xoolal xalaat yi. Waaye Yàlla ne dinaa ko dugal safar, mais Yàlla da cee boole wala soxnam sa. Ndekete soxna sa moom it da daan jël ay taxas ak ay dég di ñëw ci buntu kër yenant bi di ko fa installé, ndax yenant bi su génnee dëgg si. Te fekk xamul ni yenant bi bu dëggee ci dég, dég ba dafay nooy comme màll, bu dëggee ci doj, doj ba dafay nooy comme màll. Ndax lépp lu Yàlla bind, nit rek moo ci xamul daraja yenant bi, nit rek moo ko ciy jóg di ko lor, waaye leneen lu Yàlla bind du ko lor. Moo tax mu ni jabaram soosu nga xam ne daf daan yenu safaray fitna di nekk ci diggante nit ñi, diggante jullit ñi ak yéeféer yi, di leen jaxase ñuy xeex, ay deret di tuuru, yenu safaram fitna googule ak taxas yooyu le. Moo tax mook jëkkëram Abu Lahab yépp sa yaslaa naaran zaata lahabin wamraatuhu, ak soxnaam soos Umul Jamil xammaalatal xatab, moomee tam fii jiidiha xablun min masad. Ñoom ñaar ñëpp sa safara li ñu mujj.